Gàmmu le 9 décembre. Ma ci invité ñëpp.
TV ngoogu.
Waaw, xam nga xam kan moo ci gën a yomb?
Waaw.
Kan moo ci gën a yomb?
Ban combat ci gën a metti ci ñaar yooyu?
Mu ne digganteem ak Ama Baldé.
Moo gën a yomb.
Waaw.
Waaw.
Moo gën a metti.
Non, moo gën a yomb.
Non, moo gën a metti.
Non, Boy Niang la wax ni moo gën a metti.
Moo gën a metti.
Waaw.
Léegi nag li gën a metti nag mu jël ko tey.
Waaw kay.
Nan lay waajalee loolu? Mais Boy Niang tey jii mën naa ni pression bu metti moo ñëw. 100% Pikine wala 200% Pikine. Tey noo war a bëree pression boobu? Pression Pikine gépp nekk sa ginnaaw, yabalaat la nga war a duggaat biir parcelle am loo fa jëli. Te ña fa demoon ñëpp dañoo dellusiwaat, kenn amu ca ndam.
Kenn amu.
Pression boobu nan la koy dundee tey jii?
Kon ñaari question yi Modou Lo mooy jëkk a tontu.
Waaw, baal ma balaa ma répondre question bi, maa ngi gërëm président Khadim Gadiaga, sama mag Ibou, directeur technique Rock Énergie, ay ñoom yaaram, staff Rock Énergie yëpp ak staff Jàmbaar ak ñëpp ñu may àndal. Waaw, dañ ma posé woon question fii la woon, defe naa 2STV di ma wax.
L'Oeil du Tigre.
Waaw.
Et puis ñu leen di fàttali émission bi c'est l'Oeil du Tigre.
Waaw, l'Oeil du Tigre.
Voilà, ngeen xam ne émission bi l'Oeil du Tigre la.
Spécial l'Oeil du Tigre.
Et puis ñuy remercier bu baax Mbaye Fall. Encore une fois jërëjëf, lii yëpp yaa nu ko may ñu mën a def ci l'Oeil du Tigre li nga xam ne moo di face à face. Modou acca, vas-y.
Waaw, Yàlla dogal na ni làmb moom daj nañ ci bu ne, bu ñu bojj ak bu ñu boxam, ba tax na yëpp dañ koy gérer rek quoi, xam nga di ci liggéey ak staff Rock Énergie ak Jàmbaar, ba tax na bu métteeg bu yomb.
Non.
Yëpp ay waxin la rek.
Non, Modou moo déedéet, Modou génn nga ci bu yomb bi, léegi ci bu jafe bi nga jëm, loolu la la wax.
Non, àdduna amul lu yomb, waxin la rek comme ni ma la wax, lu yomb am.
Mais am na lu jafe.
Non.
Am na lu gën a naqaree bëri, voilà, gën a
Mais loolu lépp dañ koy gérer ak staff bi, xam nga lépp ñu ngi ciy liggéey rek, incha Allah jëm le 1er janvier.
Da nga xam fi ngay jaar waa.
Waaye affaire bi loolu Làmb dam yi la quoi, vraiment.
yooyu daal.
Te ñoo ngi jéem a placé suñuy pion fu baax pour bis ba, waaw ñu.
Et puis nee woon nga sa adversaire Boy Niang day calculer. Wax day calculer, day teg tànk teg tànk, day calculer ni muy bëree. Yow loolu nga waxoon, tey jii loolu ngay wax ba léegi wala?
Waaw, mais loolu la ñuy wax, xam nga moom ku ko xam ak bëreem, xam nga xam ni muy bëree. Mais comme li may wax rek, man Yàlla dogal na ni bëri naa ak mbër mu nekk ci làmb ji, xam nga mos naa ji daal ku ne. Boo tax na bu ne rek xam ne duñ koy gérer, incha Allah.
Est-ce que bëre nga ak mbër bu bari calcul comme moom?
Mais la nga ëpp ñëpp calcul.
Ah.
Ma ne Lac de Guiers ëpp ñëpp calcul.
Waaw, mais daanoo Lac de Guiers.
Waaw, mais arbitre yëkkati na sama loxo.
Ok.
Waaw.
Waaw, loolu ndam.
Ok, ndam la.
Yàlla may ñu tarak fekk rek ba le premier, incha Allah.
Mais Boy Niang du Lac de Guiers de.
Non, mbër la rek vraiment.
Boy Niang day fekki de.
Mbër la, champion la.
Te neexoo ngeen.
Looloo ko tax.
Te dafa mer.
Mu yegg si tey.
Te c'est un lion blessé.
Non, lion blessé lan boo war a blessé la xam.
Ndaxte daan nga ñaari ay mbokkam. Te loolu la bëgg a faj.
Non, vraiment loolu làmb la. Loolu moom bu ko indaalee lay gën a yomb sax.
Ah bon?
Ah oui.
Day gën a yomb.
Ah, bu indaalee mer lay gën a yomb vraiment. Ah oui.
Bu indaalee ñaari defet yële.
Ah oui. Non, bu ne ñaar sànq maa ngi gis Bouba Diop ci ginnaaw, problème la ak Cheikh Dieng, mooy wax katam bi Cheikh Dieng léegi moom def naa mbër mu yàqu la, maa ko fi seen sànq dañooñ kes ñoo ñëpp jaar naa ak ñoom, bëri naa ak ñoom.
Xam nga xame ngeen. Ah kon.
Tafa Gueye.
Cheikh Niang.
Ndax Modou ñaar rek la fa daan, du ñaar rek, ñaar ñoo bees ñoo mujj, mais yaakaar naa ne am na yeneen mbër yoo xamante ne dëkk nañ Pikine te mu daan leen. Modou, ñooyu mbër ñan lañu?
Damay tooñ, loolu sama ginnaaw la nekk. Bëri naag Boy Niang, doomu ndeyam la. Bëri naag Bouba Diop sànq, waa Cheikh Niang di moins. Waaw, Boy Niang damay bëri.
Ñoom da nga leen a daan wala la noonu?
Non, dama leen daan kay. Sama deuxième combat yow Bouba Diop ba may bëri, yaa doon bëri Lac de Guiers. Dañ koy daan Ma doon bëri.
nii combat Lac de Guiers.
Mais comme day wax yooyu yëpp ay tooñ la, sama ginnaaw la nekk, fàtte naa ko. Moom laa amal bis le 1er janvier. Nekk ci di ñaan Yàlla yóbbu ci ak jàmm ak salaam, may moom ci kaw.
Li nga ñëwee woon ngay ñëwee.
Bécaye dañ Yàlla may talak fekke.
Bécaye, kon boog Boy Niang léegi ñeenti revanche la war a jël, c'est trop hein.
Ñeenti revanche.
C'est énorme.
La war a jël la waa Pikine jël.
la war a Nettoyer.
Boy Niang kon Boy Niang question wu Cheikh Sarr wala dafa am loo bëgg a duggee ci biir kii waxtaan bi nii?
Cheikh Sarr.
Waaw, balaa may ñëw ci question bi.
Waaw.
Damay ñëw ci moom.
Waaw.
Parce que dégg naa li mu wax. Comme naan làmb moo ñu boole, ñu war a bëre. Comme li mu wax, daan na Cheikh Niang, daan na keneen ak keneen. Ñooñ ba mu leen daan, man gisuma, ñëwuma. Mais man dafa ngem poulain am indi ko ci biir géew bi muy Dolfu, taxal ko sengoor, defal ko lépp, ma daan ko jël bu gaaw mu ñibbi.
Kan?
Moom.
Dolf, waaw.
Dolfu da ko indi ci biir géew bi, man ak moom mu ngi fàttaliku lool ci biir géew ba ma koy tooñ.
Ah, d'accord,
Oui.
Mu indi ko.
Taxal ko sengoor, yor ay gaalaay, ay ñax ak lépp, ma duma ko daan ko.
Dara, làmb la.
Merci. Kon loolu moo amul solo, ay kii laa daan kee moo daan kii, loolu ay détail la.
Dañ ma fàttali rek.
Li am solo mooy Li am solo, waaye déglu ma wax rek, parce que dama lay wax, dama la déglu wax. Li am solo mooy làmb moo ñu boole, ñu war a bëre. Ma xam ko bu baax, moom ma xam bu baax, ñu sekk géew war a bëre, loolu moo am solo. Mais le fait que ay daan naa kii, daan naa kii, loolu amul solo. Man daan naa ñoo xam ne daan nañ ko, loolu amul, ay détail la. Maa ngi moom ñu war a bëre, làmb moo ñu boole. Bu ñu ci yegsee moom dina xam man maay kan, man ma xam.
Mu ne calcul bi ci yow daa bari.
Non, loolu yoonam newu ci. Moom li may bëree ak suma calcul ak lu may indaaree ak lu ñu ma yab ak suma ay papa ak suma staff, li ñu def suma bopp ak loolu yoonam newu ci. Loolu mu ko lijjanti. Moom na lijjanti li muy ñëw, li muy ñëwee ak waa Rock Énergie li ñu koy yebee, na indi loolu. Man li may indi moom, loolu man la concerné.
Mu ne
Damay calculer, damay dem, damay dóor, damay xaar, dama koy jëli, dama koy xaar, yooyu yëpp man la concerné, concerné ko moom.
Mu ne bëreeg yow moo gën a jafe bëreeg adversaire bi mu passé.
Waaw, loolu tamit ay waxam la rek. Waaw, loolu moom nekkul lu may
Daf lay nelawal wala?
Noonu nga ko jugé.
Non, man loolu nekkul lu may focus man.
Ok.
Nekkul lu may lijjanti.
Ok.
Waxam boobu noonu, loolu waxam la, na ko dage def ko ci poosam, loolu affaire am la. Mais man li nga xam ne moom laay lijjanti mooy damay waaj sama combat, ànd ak sumay mbokk, ànd ak suma waa écurie, ànd ak suma staff, ànd ak sumay papa yu mbër, ànd ak waa Pikine, waaj ko.
Mais Boy Niang.
Ñëw fas yéene ñëw def fulla ak fayda ak jom, di ñaan suñu borom may ma ndam.
Mais Boy Niang.
Waaw, Père Sala.
Boy Niang, dafa mel ni ni ngay waxee nii dafa am loolu. Da nga mer.
Xadar.
Non, du mer.
Xadar dafa mel ni xadar gi.
Non, du mer.
Non, dañuy waxtaan rek, xam nga solo ci ni ñuy waxtaanee nii. La waxtaan wi du ubbeekoo. Te ubbeeku bi taskatu xabaar yi dañuy bëgg am yóbbal ñoom it. Modou bi mu waxee dégg nañ li mu wax, dugg na Pikine, duggati fa, duggati fa, duggati fa. Yow tamit dugg nga Parcelle, moo ngemb Dolf, takkal koy sengoor, tojal koy ñàkk, nga daan Dolf. Mais yéen ñaar dafa mel ni sax da ngeen a bokk ni ngeen di bëre. Mais balaa maa ñëw ci loolu, ni ngay waxee dafa mel ni Da nga mer.
xadar.
Te mer bi c'est normal, parce que dama jàpp ni Pikine nga dëkk, te bu fa daane ay champion da ngaa mer, c'est normal. Mer moomu ndax moom nga yóbbu ba bis ba, est-ce que du la indil jafe-jafe?
C'est de bonne guerre.
Père, ba ngeen di jàngat léegi ci làmb, da ngeen ne man ci këru làmb laa judd. Ngeem li ma fekk ko ci kër gi. Tamit nag xale laa, du ma xale ci làmb, bëri naa bis bu nekk, loolu amul benn problème. Làmb la ñoo ko sekk ma ak moom. Dama ñëw mu wax sànni ma xeer, ma wax delloo ko. Amul mer, amul dara. Dafa wax delloo jox ma, ma wax delloo ko. Bis bi bis bu am solo.
Non, mer bi nuy wax, waxuñu yow da Yow meroo de, yow.
Non, waxuñu da nga mer. maanaam Da nga yow meroo, yow meroo.
Mais est-ce que da ngaa meral waa Pikine?
El Hadj, déglu ma.
Si loolu
Xanaa nekk doo sëru Cheikh Yérim, xanaa doo géwél.
Pikine.
Yow da nga andi dégg gi. Meroo yow, yow meroo.
Yow meroo.
Mais Pikine nga furlil.
Daa indaale mer waa
Voilà, da nga indaale meru Pikine.
Pression la, pression la.
Pikine, pour ma wax ci sax.
Waaw.
Damay brosser waale ñëw ci question Cheikh. Pikine dëgg la, bëri na fa, am fa ay ndam. Waaye loolu yàgg nañ ko gis ci làmb. Nga def benn gox, suñu borom dina fa may ndam. Noonu nga fay duggee ci am ndam, ba dafay ñëw nga am fa defet, parce que làmb noonu la tëddee. Mais damay loolu dama ci profité waale di encourager suma ay frère, ku ci mel ne Eumeu Sène, ku ci mel ne Ama Baldé, ñu bokk dëkk Pikine, ñu bokk ndey ak baay. Dañuy wax naan làmb dafa bëri coow mais bëriwul problème. Man Pikine tamit dama gis ne dafa bëri coow mais bëriwul problème. Ama suma frère la. Man Boy Niang dama mës a constant su may wax. Musuma wax li tey suba ma wax leen. Samay wax mooy Ama dañ bokk ay adversaire, damay bëri jox ko moom mu bëri jox ma. Moo boobu man maa ko wax, te loolu mooy sama wax chaque jour. Il faut que suñu ay supporters, suñu ay fans, suñu ay xarit, suñu ay doom day ñu xam loolu. Xam ne man ak moom dañoo jóge ci làmb, nekk ñafe góorgóorlu zéro ba egg fi ñu egg si. Bokk ay adversaire, Eumeu Sène nekk suñu mag. Donc Pikine nañu rafetal lépp, ñu bokk ndey bokk baay, parce que ñun deretu Pikine mooy daw suñu yaram. Te dañoo ñafe zéro, dañoo ñafe zéro ba ñuy commencé. Fu ñu dem dañuy xeexal Pikine, mais bu ñu amee ndam lu mu guddi guddi dañuy fanaane Pikine. Maa ngi nii ñëw ci face à face, fa laa jógee, fa laay dellu. Donc Pikine ñu ñëpp dañ fa dëkk, ñu bokk ndey bokk baay. Pikine boo ko xoolee ci taarix, dafa amoon suñu ay papa yu fa nekkoon di bëree. Suñu papa Pape Diop Boston, maa ngi koy ñaanal suñu moom dafa ko jàmm. Suñu papa Falaye Balde, suñu borom xale ko àjjana. Ñu pare ñoom Mansour Diop ñëw, suma père Bourkhane yi, ñeneen ak ñeneen ñëw, sama papa Dégol ñëw, ñu fi jógee Ndiaga Diop ñëw, ñoom Baboy ñëpp ñëw def seen carrière ba mu jeex. Man Boy Niang, man Eumeu Sène, man Ama Baldé dañuy ñëw def suñu carrière mu jeex, ñu dem xool ñeneen ñëw.
Donc soo bi nañ ko rafetal, ñu bokk ndey, ñu bokk baay, xam ne ñëpp ñoo bokk Pikine. Man ak Ama dañuy continuer waat di bokkat ay adversaire, muy bëre di ma jox, muy bëre di ko jox. Maa ngi koy ñaanal jàmm, di ko encouragé, di ñaanal ëmb jàmm, di ko encouragé. Mais li nga wax dëgg la, dama mer.
Waay, voilà.
Waaw, lu tax ma mer, lu tax ma
Waay waay waay, tàccu leen ni waay.
Lu tax ma mer mooy sama gox.
Boobu laa doon xaar.
Lu tax ma mer mooy sama gox. Muy Pikine, mooy juddoo fa, yaroo fa, màggee fa, muy sama deret. Instant yi dañoo sëggee am lu leen metti.
Voilà.
Waaw, te loolu kenn teguñu ko, suñu borom moo ñu ko teg, jaarale ko ci moom. Waaye incha Allah day ñaan le premier, képp kuy Pikine waa nga siggi reetaan bu baax.
Waa léegi ci loolu ma laaj, ci loolu noonu ma laaj la si ne yow ni Modou def Pikine, yow noonu nga defoon Géejawaay bi ngay doon bëreeg adversaire u Géejawaay, es bi nga doon nekkee, est-ce que duñ ko nekkee kii?
Non, loolu mën na nekk à l'aise, amul benn problème. Mais Guédiawaye dama fa duggoon di daal, mais bés ñëw na ma am fa defet. Waaw, moom it na xaar loolu de.
Ah.
Waaw, na xaar loolu bu baax a baax a baax. Laa ma ji ñaanuma ko dara te du ma ko may dara, te xam naa ni mën na ko xam wala mu ñàkk koo xam, waaye am na combat de. Yàlla xam na ko. Cheikh na Cheikh Sadou Abi mooy suma Cheikh na Cheikh Sadou Abi mooy suma wasila.
Am na combat de.
Moom na combat bu baax a baax a baax.
Ah.
Modou.
Tolloo nañ de.
Tolloo
Am na combat.
Ñaar tolloo nañ.
Ah, mais loolu moom wax ju yàqu la, am combat moom indi fii ñuy signature. Ma ne ko am na combat, wax ju yàqu la, ndax am combat moom indi fii ba tax ñuy signature.
As Bécaye.
Moom mbër la quoi.
As waaw.